Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ngeen jëf mbokk internet yi, ñi ngi am mbégte, kontaan te bëgg leen teeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Saa su ne nuñ koy faral di defee, di leen toppal làmb ak actualité. Ku ne yëg na ni nag ñi ngi dëgmal samedi incha Allah, muy troisième journée Rio Events. Nee naa la pënd ba wuri na, bàkk ba jib na, kàddu ko doorati na. Ku ne xam na ni Rio Events saa yu tëggee, amateurs yi dañ koy waaj, amateurs yëpp dañ koy bàyyi xel. Bërki Dembo Ndiaye gis ngeen ko face to face bi nga xamante ni moo amoon fële sa mairie ba tabar fa kàlla, nit ñi ñëw nañ, marraine yeeg parrain yeeg ak ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dara jaaleen. Waaye mbokk yi, tey dañoo ñëw ci ki nga xamante ni tey luñ naan ma naar naar yaa ngi, ndax tey boo nee Aïda ne Nombour Gàkku ne Ayta, ñuy ñetti doomu pend naar yi nga xamante ni ak Nday Marème ñu bokk ci Rio Events ak yeneen góor ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen coiffé. Waaye tey dafa am koo xamante ni dañ ko tuddee ci drapeau, dañ ko tuddee ci drapeau yoo xamante ni ñaari xale yu ës muy Cikiri Caaco bu numéro 2 wala junior, mu nekk fële ca Kër Massar, ñu boole ko ki nga xamante ni moom mooy Caatu Tëngéej. Ñu combat bu neex, combat gladiateur. Waaye kan lañ ko tuddee, kan lañ ko dara jaareel, kan lañ ko jox? Xale bu am ambition, bu am gëm-gëm, koo xamante ni tey nee naa ko xale bu loxoom setee dafay mën a bokk ak ay mag ndab. Mu nekk koo xam ne day jàpp ci facteur de développement wu département Tëngéej ak li ko wër yëpp. Mu nekk ci social, nekk ci wàllu politique, nekk ci leneen ak leneen. Ba tax na tey ñu ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ñu koy wax Gàkku. Gars yi lu ñu koy woowee fi sax Gàkku de, ay Gàkku, ay Gàkku waay. Non, Gàkku rek am na leen lu ci war a nekk lu bokkut ak Gàkku. Loolu moom buñ ci jàkkaarloo mag moom dinañ ci waxtaan, ndax Gàkku turu champion dëgg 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 la. Léegi dañuy ñëw ci ki nga xamante ni mooy sunu yaay Ayta, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk àdduna.
Waaw, asalaamaaleykum. Dañuy sant Yàlla bu wér, di rafetlu jotaay bi ak ni mu bindoo ak ñi fi teew. Tey nag ñu ñëw fi nag di seet sa sunu rakk Ibrahima Gàkku mii nga xam ne moo dendeeg man toog. Ma dendeeg séeram Ndombur Gàkku. Aram Ñas mooy ménagère bu bees bi ak Ndeye Marème Rio Events ak xaritam. Kon dañ ciy kontaan lool ci boo ma tàllalee micro ma war a ñëw di ko remise de drapeau am, muy lu ma sawar nag. Parce que Rio Events dafa am lu tax mu jóg, mooy gunge ndaw ñi, mooy jàppale ndaw ñi nga xam ne ni dañuy bëree, nekk ci département bi wala ñu nekk ci ville de Rufisque. Ndax lu mu dee ba dee Rio Events dem na deux journées, bii mooy sunu troisième journée. Lii nga xam ne moo taxoon ñu dox di ko wax ba léegi randuñu ci. Dañuñ ne woon dinañ fexe ba mbëri ci département bi di bëri, mbëri ci ville bi di bëri. Kon tey ji bu ñu demee ba jël sunu rakk di jeune bu am taxawaay, am njëriñ tamit ci dëkk bi, am njëriñ tamit si Tëngéej, tey drapeau bi moo ut drapeau bi, drapeau bi daw fekki ko. Li tax ma wax loolu moo di ne Gàkku mi toog, waaw, xam nga ne tëjal néeg bi du leen boole.
Ndax keroog boobu ñëwee.
Waaw, keroog, waaw, ndax nag keroog bàkku na, maye na, non keroog yëngal na. Man dama defe noonu moom day mujjee bëreel boppam drapeau bi. Loolu nag bëgg-bëgg nag la wane, taxawaayam la wane tamit. Keroog ku fatoo xam ne jeune bu am ambition la. Waar ñëw ñun ñuy xeex li nga xam ne nii mooy mbëkk mi. Ba nuy départ ba léegi si loolu la nekkoon di ko doxal. Kon tey bu nu demee ba gis jeune boo xam ne ni moo gis ay grande sœur am tëgg làmba di dimbali jeunes yi, moom mu taxaw jël sa la nga xam ne ni mooy cëram, jël cër bi delloo nu cër bi. Kon Ibrahima mi amuñu fayam. Li ñuy xeex moom bu jeunes yëpp a meloon ni moom, comme defe naa ne kenn dootu war gaal di dem di mbëkki. Sunu départ loolu te ba léegi slogan boobu jegee ñu si. Lii di xew ci géej gi ku nekk xam ne ne métti na ku li way jur. Kon nag moom bu déggee ñuy doxal lu mel noonu, mu dogee ca laa nga ñu ne samay mag ngeen, li ngeen di dox dama leen si jàppale. Dama leen di jàppale si xel, naa leen jàppale si poche, mais dinaa leen jàppale si teewaay. Kon Ibrahima amuñu fayam. Dañuy wax ne alal delloo na rek si loxoy boroom. Loolu lañ koy wax, kon Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu koy wax nag, ñu ngi koy xaar nag samedi.
Waaw.
Xam naa ne tubaarkàlla, ndax moom day pare boo xam ne nii mën naa tuus, mën naa fecc, mën naa baara bay. Te mbappat ndax mbër yi ba roode ñi ko semaan bari. Kon moom xam na làmb, xam na li war a xew làmb ji. Kon nu ngi koy xaar ba samedi incha Allah rabbi. Ñu kontaan lool nag ci drapeau Ibrahima ngoog, njëgaa ngoog. Jërëjëf Ibrahima.
Jërëjëf. En tout cas balaa ñuy ñëw ci moom tamit dañuy ñëw ci Nombour, du mën a ñàkk moom it mu sànni ci ñaari kàddu. Dégg nga li nga xamante ni moom lañ daanele. Yaakaar naa kii ñu ñëw tey jël si sa deret la. Te nee naa la mbokk ndey moo koy jur. Te nee naa la bis bu Rio Events tëgg, Képp ku nekk ci réew mi rek soo sañoon ñu tuddee la drapeau. Waaye ñoom it li gën a neex ci ñoom mooy du n'importe qui la ñuy tuddee drapeau. Dañuy fekk koo xamante ni da nga am ambition ci dëkk bi, xale yi jox la bopp, ngay juga ko daanook ñoom di jël sa dërëm ak say Dakar di ko jàppale waa Tëngéej, waa Rio. Moo tax ñu dara jaareel bis bu nu mel. Loolu loo ci doon?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Bàyyi ma teel la.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Ndeysaan.
Di la dalal jàmm ndax fii ma ñëw sama kër la. Ibrahima Gakou maa ngi koy nuyu, sama rakk la. Chérif mooy xaritam, mooy lonkoom. Di nuyu Aram Niass mi jeune ménagère.
Aram.
Adja Aïta Diagne. Ndeye Marème ma ngi ne Rio Events.
Ndeye Marème.
Ah, waa Rio Events yëpp. Di wax rek ne
Ndeye Marème moom saa boo leen xewlee rek moom ay plastique sax lay sol.
Day daw ba sonn, dëgg la.
Day daw ba sonn rek.
Dëgg la, fi yaa Aïta daanee rek fa laay laal tuuti parce que defe naa ne bu ma laal Ibrahima damay sori. Su ma sori mën naa fi jooy wala dara.
Yor naa
Day sama rakk, sama xarit.
Ndeysaan.
Tuddee ma taawam muy Nombour Gakou, xale bi léegi léegi mu am 10 ans wala ëpp na ko. Mu bëgg ma lool na nekk kër ga ba mu nekkee sama suñu kër ba tey. Boobu xale la bu amagul sax jabar. Ñu embauché ko à l'âge de 16 ans defe naa njabar ak embauché woon, embauchement njabar du tey. Mu am jom na, am fulla, am fayda, ñëw wane boppam Tëngéej ba Tëngéej gépp fu mu romb ñu ne Gàkku Gàkku Gàkku, te si lu baax kese lay dox. Sama fierté la, sama sag la, sama yëpp la. Te Ibrahima Faye su ma toogee mu neex ma nag ma nekk Ibrahima Faye tey xale yi ndekkiwuñu balaa am 5 secondes wéeb bi dugg na. Sama xarit yi ku ko si woo mu wéeb la, kuñ teseel mu wéeb. Sama yaay ne nee na ko sa papa bu dundoon, sa papa bu ñëwaatoon doo defaraat sa toogaay, ndax palaasu yaay jama amul moom la jox sama yaay. Lu ne lay defal sama yaay, di ko teral suñu sama rakk yi moo gën ci ñoom, man mii moo gën ci man. Kon dama koy ñaanal Yàlla yeggali ka, yeggali ka mu mel ni yoon ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne bëgg na ko rek Yàlla na ko Yàlla defal. Sama xarit la, sama rakk la, sama doom la. Mën naa ne lu mu mën def ayib su ma ko oroon day bàyyi. Lu muy def man maa ka Ibrahima lii doo ko def, xëy xaa moom mu bàyyi. Cër la, bu ko neexoon mu defante ma wala mbëkkante ma ne kii sama doom baay kese la, jàppee mu doom baay. Ku bokkoon day xabay la ma jàppee. Nee naa ko ëllëg ak bu ñëwaatoon man naa yow ñooy tax mu toog toog bu baax, ndax xam naa bu dee Abdou Aziz dama koy tooñee mag ji. Ma ne ko yow moom ëllëg bu ñëwee da ngay daw parce que defoo fi dara. Ibrahima Faye na moo téye flambeau bi. Billaahi bëggul dara lu ñu metti. Bu soñoon kunun googu la ñuy dëkk chaque jour mu ne ñëw leen ngeen ñibbi si kër gi, ndax seen kër bàyyi sama papa li la souhaité woon. Kon nag bu ma toog fee di wax dañ fiy gën a yàgg. Service moom mooy l'incontournable. Nitu Ibrahima la, sama nit la. Ji nga ni ma soxlalee Ibrahima, noonu laa ko soxlalee. Dañuy ñëw atelier fa ñuy yendu ba ngoon jot. Billaahi fu ma leen woo ñu ñëw. Fu ma amee sama soxla rek, fu ma leen kar daw nañ ñëw.
Mën a dékku jàmbaar.
Moom ngoog ñu ngi ne dañuy yéen man ba guddi jot ñuy xeex xuloo ku ne demaat, mais teew su ma xeyaatee waat la ñu ñëw. Kon ñu ngi leen di ñaanal seen ànd bi Yàlla na Yàlla gën ko lawal, dëgëral ko ba mu dëgg gën a sax na gën a mooy loolu. Ibrahima baax na, mais Chérif a gën a baax, ndax Chérif mu gàtt gàtt moom ak Ibrahima bu dee benn fan, waaye mu ngi koy encadré. Ibrahima Faye ko xamoon bu njëkk Ibrahima Faye mi du benn. Kon nag si loxo yu baax yi mu nekk moo tax nangu di nuyu tamit sama chéri yëpp, sama soxna yi daa nekk xale mi mooy boroomi galon yi, moom laa koy tooñee, dafa am kii nu mu tudd sax hymne national. Mais ñu ngi koy ñaan, waaw, dafa am tuus, mais dañ koy làq lool ba si kanam.
Dañ koy làq.
Maa ngi nuyu sama jabar yëpp, du nuyu sama yeneen sœurs yi. Dee buñ ci duggee du baax, buñ ci duggee du baax, émission bi day yàqu. Di nuyu sama sœur yëpp ak sama frère yëpp ñu bokkal papa ñëpp, ñoo xamante ne bu xoo jàppee ñu dul ay rak. Waaw, ñun waa Kunun gépp nañuy woo, parce que ñun ay Kunun waa nañ. Ñu ngi waa Kunun gépp na ñëw jàpp topp ci ginnaaw Ibrahima Faye, ñu xam ne nombre lu mu dugg lu ne Ibrahima Faye bu saxul sama xol bi du sedd. Loolu tax drapeau ma rek Ibrahima dama lay tuddee drapeau, ñu xam ne jamono neexul, waaye moom bañalu ma dara, moo tax mu ne il ma jël ko, te mu am na yeneen problème projet, mais dana ma nombre doo ma jox lu ma dul jël. Moo ngi nii. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla oyofalal lu mu fa ne yéeneem nag foor na, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke Seydina Muhammad.
En tout cas am na solo vraiment. Soo déggee li muy wax nga xam ni lu dagg lu nekk morom ma lay fekki. Waaye nee naa ko Ibrahima Faye, ah Faye Biram benn benn waagaan dugg dugg waagaan andi su waagaan, nee naa ko tabaar fa kàlla macha Allah, xale nga waaye yoroo doxinu xale, yoroo jikkoy xale, ndax mën nga nekk xale doon responsable, mën nga nekk xale tamit doon kilifa, waaye nit mën nga nekk mag it tamit te kenn du la bàyyi xel ci réew mi, ndax saa boo nekkee ci gox bu ni mel di def ay acte, di def ay démarches, di jàppale nit ñi, buñ ko waxee buñ ko waxul, day tax bis bu mel nii saa bu jotee dañ la koy dara jaaleel. Ba tax na tey dañuy ñëw ci moom, fas yéene waxtaan ak moom, après tamit moom mu gën a yaatal, woo ay mbokkam ñu lancé message bi. Boo ko defee ñu def li nga xamante ni moom mooy remise de drapeau bi, ndax nee naa leen samedi ci kàttanu Yàlla mbëri ku yéex a indi say nit, nee naa la Ibrahima dina duy fi nga xamante ni mooy stade Ngalandou Diouf. Te nee naa la waa Rio Events rek seen i dëkkandoo rek bu ñu daggee ticket ñëw toog, mbër bu ci ñëw te naan samay supporters ñu ngi ci biti mënuñoo dugg, bul ko jiñ waa Rio Events, ndax yaa guddee ñëw. Kon fexee la teel a ñëw.
Jaral na ma lu ne quoi Ibrahima Gakou. Ndax dund nañ ko mën ak moom. Te li may wax nii am nay seede.
Dëgg la.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xale la, Yàlla sàmm ko.
Yàlla bàyyi ko ak njabootam. Yàlla suturaal ko ba bés bii nii. Ñu commencé si bismillah, génn si alhamdulilah.
Nekk ay édition yu baree bari.
Incha Allah, incha Allah, ndax xam naa xërëm moom. Fi mu toll si Ndombour mi. Xam naa ko man, ndax wax na ma loo xamante ni vraiment mënu ma def lu seede ko fii rek. Di wax ne Ndombour Ibrahima vraiment pare na pour bés bii nii. Hérité boppam def ko si.
Dëgg la.
Waaw, moom pare na pour loolu. Ndax Ndombour sagal na ko, suturaal na ko, te teg na ko fi mu ko war a teg. Ibrahima nekk ku baax aussi, nangu cër boobu noonu. Mënuma, au fait, mënuma sori quoi si su may wax si Ibrahima, mënuma sori parce que fi ma féete la. Waaw, fi ma féete la, sama nit la daal, sama doomu ndey la. Dañ may tooñ naan ma sa copain. Buñ ma nee sa copain, dama naan du sama copain. Boo ma laajee lu tax, ma ne c'est un frère Ibrahima. C'est un frère. Bañ xamante ba léegi dara ñaawul suñu diggante. Te yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla suturaal ñu ko.
Amiin waay, amiin waay.
Mënuma.
Ndeysaan, en tout cas am na solo li mu wax noonu. Soo déggee li muy wax nga xam ni lu jóge ci xol la. Souleymane mu nekk loo xamante ni vraiment dañ koy saluer bu baax. Témoignage yi mel nii nag, Souleymane, jar na nit boo nekkee sa koñ ngay séq ak ñëpp jàmm, di jëflanteeg ñoom tey, ngir buñ la tuddee yi bis yi mel nii rek doo ci wéet. Te bis bi gis nga ko, ñu baree bari ñu ngi koy woo di ko apprécier, di ko waaj. Kon biir nañu samedi ci kàttanu Yàlla, su boobaa dinañ gis délégation boo xamante ni nee naa la ba Rio Events dalee tëgg ba léegi, délégation bu mel noonu dootu fi amati. Kon dañuy ñëw nag ci daj dëpp gi. Serif, li fi jot a jaar ci ay témoignages dégg nga ko. Bis bi tey yaa ngi koy waaj boobu ba léegi. Keroog nag face to face bi toj nga ko. Gars yi moom dañ ne da ngay ñëw sa drapeau ba pare joxe ko, daal di samp ndënd.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Di leen nuyu, di nuyu sama mbokk yi ma seet si tey ji. Di nuyu sama mag Ndombour Ndeye Marie. Di nuyu ay jigéenam. Di nuyu tamit ki nga xam ne moo tëgg combat yi, ki nga xam ne moo am confiance ci man ba tudde ma drapeau am. Maa leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Waaw, Rio Events. Maa leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Def ma lu dul kontaan.
Dëgg la.
Am mbégte bu baax a baax. Parce que kii jël yëfam tudde la ko ak ki la tudde doom, kooku yaakaar naa amoo fayam.
Wallaay dëgg.
Te ñii xeebuñu ma benn yoon, kon awma seen fay ñoom. Parce que tudde nañu ma lu rëy te dinaa si def lu rëy. Waaw, te bëgg naa si def lu rëy rëy rëy. Kenn du ma ko yóbbul daal.
Kenn du la ci yóbbul dara.
Kenn du ma si yóbbul dara.
Parrain yi ñu fa tuddee ak supporter yaag.
Xooluma leen sax.
La ilaha illallah. Waaye boo ñëwee ñu xam ne am na lu ñëw.
Bu ma ñëwee, bés bu ma ñëwee dugg si biir, dinañ xam ne Ibrahima Gakou.
Ibrahima Gakou La ilaha illallah.
ñëw na. Xam nga Gakou dafa jafe.
Gakou, waaw.
Doo ko dégg lu bari. Kon bu ñu tuddee bés ku sant Gakou, jàppal ne loolu dafa raar.
Gakou mbir a ngi ci.
Doo dégg kenn ku koy wayantoo wala ku koy doxantoo wala ku koy fowantoo.
La ilaha illallah.
Kon nag bés boobu dina neex, dina yëngu daal.
Dëgg la.
Dina am bàkk, dina am tuus, dina am fecc, dina am lépp. Yéen séentu leen lépp si man. Séentu leen sax bu may ñëw yéeg si saret ah.
Yéeg ci saret.
Waaw.
Waaw, loolu cosaanu lépp
Voilà, séentu leen loolu.
Ci jooba.
Te gis ngeen ma ni ma solo. Koroog bi may ñëw lu ma soloon jiin.
Waaw.
Damaa fas yéene woon fecc. Mais tey dama ñëw solu nii. Def lislaam, ngeen fekk ma ma yor sama kurus ak sama sijaara ak sama kaamil di jàng kaamil.
La ilaha illallah.
Kon donc diine ak jamono nañ.
Ndeysaan.
Yàlla baax.
Mais looy wax say mbokk ñu waaj pour ñëw dooleel la?
Man nag
Ak ñan ngay wax?
Nitu kunun laa. Ñun kunun nañ dëkk. Fonk suñuy mbokk, fonk ñëpp. Di leen woo nag si bés bi pour ñoom ñëpp ñëw taxawul seen rakk, seen xarit, seen doomu ndey, seen jarbaat. Bàyyi naa la sama bopp. Waa kunun ñoom laa am. Awma lu leen raw, awma lu leen sut. Kunun moom laa am, mooy sama dëkku cosaan. Di dëkku Maam Ngañ Ndooy, di dëkku cosaan tamit. Dëkk boo xam ne boo nee kunun moo jur mbaaw. Waaw.
Kon daal alab lépp.
Déggoo kii naan ngañ sa kunun, ngañ sa mbaaw. Waykat bi. Waykat nee na way ngañ sa kunun, ngañ sa mbaaw. Kon donc loolu noonu lu rëy la. Man ma dëkk kunun, sant Gàkku. Alee Gàkku di sama papa, Ndombu Samba di sama yaay. Ah, loolu bés boobu nag bés bu rëy lay doon, di càmmeñu Ndombur Gàkku.
Xam na fi mu bokk.
Ah, di càmmeñ Ndombur Gàkku, di papi Ndombur, di càmmeñam Aram si sama yaay.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg yooyu yëpp, Serif.
Serif.
Sama xarit, sama doomu ndey, xam ne fu nekk dem nañ fa, lu nekk dugg nañ fa, lu nekk def nañ ko tamit, defa doon nañ lu ne.
Daan ngeen toj nag bi. Ndeysaan.
Waaye ku ne kenn bu ñu doon xuloo nii, xam naa ne ku si nekk bu yeree sa morom moom musiba am.
Maa nga waxal ko say baax baax.
Ku nekk la jéem wax lu baax rek kon.
Ndeysaan, dëgg la.
Na lu baax rek moo am solo. Xam nga àdduna booy ànd ak nit te séentuwoo dara si moom, loolu damay ànd ak moom kese te Yàlla tax, kooku Amoo loo koy fayee.
Dëgg la.
Mën naa ne am na ñu ma ëpp capacité fuuf. Mais bu ñu ma laajee an Serif, dama naan mu ngi këram, bu fekkee nekkul si man.
Wallaay dëgg la.
Dama naan mu ngi këram.
Ndeysaan.
Ñeme naa wax loolu parce que nekkul si man moo tax. Te gisuma feneen fu muy dem.
Dëgg la.
Te xëy na avant ma koy xam, am na si ay dugg dugg yoo xam ne daa nga ma si dégg wala daa nga ma si gis. Mais léegi jomm naa loolu parce que dañ ne boo bëggee baax, ànd laa ku baax.
Dëgg la.
Boo bëggee bon tamit, ànd laa ku bon.
Wallaay ndeysaan.
Àdduna baax am na, bon am na. Mais kat boo bëggee baax na, ànd laa ñi baax kese.
Jërëjëf.
Loolu kese la, mais du dara. Ku baax la nag vraiment, ku ma yéene la tamit. Ku ma yéene lu baax la. Lépp lu ma am lu ne daf siy dugg, lépp su lu ma nekk mu dugg si lu ma nekk.
Am na soxna comme yow?
Am na soxna kay.
Ah, am na soxna.
Am na soxna, bien sûr.
Daful jënd.
Ah, daful. Kii kilifa la, kilifa la, taalibe seex la. Taalibe seex day am teel a am soxna, teel a am jom.
La ilaha illallah.
Ah voilà, mu ngi noonu. Waaw, ñun ay taalibe seex nañu. Di woo ñëpp nag si bés bi ah.
Waaw.
Di Xam nga nag dama sax juum parce que man toujours bu may wax damay jiital Serigne Babacar Sy.
samedi. Bakary dara maan.
Waaw, sama xarit boobu.
Aram loo Kumba Caam.
Waaw, xam ne si lu ma nekk si lu ma nekk lu baax mu jàpp si.
Dëgg la.
Waaw, kon donc yàlla na ko Yàlla yokkal ay leeram.
Amin waay, amin, amin.
Si barke Serigne Babacar Sy.
Amin ndeysaan.
Waaw, di sama papa, sama yaay, sama njaboot gi dem yëpp, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana, yóbbu leen si àjjana yi gën a kawe si àjjana yi. Lépp lu ñu bëggoon si seen doom muy lu baax, yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi si yoon bu baax bi daal. Waaw.
Kon rendez-vous ba samedi.
Waaw, ba samedi jàmm incha Allah ndombur.
Na gaa yi teel a ñëw ah.
Na gaa yëpp teel a ñëw. Ñu toj bés bi, rajo bés bi, xoolal salfaañe ko bu kenn.
Ay 4 heures bëgg nga dugg si stade ba.
Yow, est-ce que man du ma ñëw 2 heures?
2 heures.
2 heures laay ñëw si stade bi. Parce que man damay yaakaar ne. Est-ce que man du ma tëj stade bi benn yoon, jënd ticket yëpp benn yoon?
Ay ta jaañ yaa ngi dégg.
Est-ce que du ma jënd ticket yëpp def guichet fermé?
Def guichet fermé.
Guichet fermé nañ koy def.
Kontaan nañ ci yow.
Non, maa leen gën a kontaan bu baax a baax. Yow tamit di la gërëm bu baax ah. Parce que ku sawar nga. Waaw, ku sawar nga te seen liggéey yéen a ngi koy teg si yoon. Te chaque instant yaa ngi may nemmeeku di ma woo naan maan lii dugg na fii, génn fii. Kon donc yàlla na leen Yàlla fay.
Doo ci wéet.
Waaw, du ma si wéet de parce que yéen a ngi fi. Gaaw leen nag ngeen indi xaalis bi comme ça nga ma boole ko si.
Sama mbokk géwël yi faa ma woo leen.
Ah.
Sama gaa yi baax yi.
Man instant bi damay futteeg doon géwél.
Waaw, am mun ta ñàkk.
Instant bi géwél laa de.
Ah, mais boo dee géwél ñu fu jëm nag.
Ngañ dem
ba waxal ak moom nag ngañ dem ba.
Wali mata.
Muy gis naa nga ay dogo faale maaw jóg ku ba samba yaay jóg.
Waaw, mais waaw, mais nag damaa wax ba pare te gërëmuma samay soxna yi nag.
dago mbi ci mbargaan, dago mbi ci Sa soxna yi.
Waaw.
Ah, damaa
maa ngi gërëm soxna yi, maa ngi gërëm soxna yi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di gërëm soxna yi, bàyyi ma ne soxna yi rek.
Soxna yi.
Soxna yi.
Ñeent.
Bàyyi ma ne soxna yi rek.
Soxna yi.
Maa ngi gërëm, maa ngi gërëm soxna bu sëriñ fak yëpp, maa ngi gërëm soxna yi. Di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Yaayu Bintu, yaayu Ngóone, maa ngi leen di gërëm bu baax.
Vraiment mu nekk nit koo xamante ni ah ku mën a partager ak doomu aadama lay la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous incha Allah le 22 février, muy tombeek samedi fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Combat yi nga xamante ni waa Rio Events ñoom ñoo ko taxawal, muy tombeek seen troisième journée. Di ñaan nag suñu njiiti réew yi, suñu état yi, suñu gouvernement yi, ñu jàppale ñu li laay war a suur yi, te xam ne làmb facteur de développement la. Xale yi dañ ciy jariñu, mag ñi dañ ciy jariñu, jaaykat bi, defarkatu tiset bi, defarkatu ticket yi, ainsi de suite, ba ci réseaux sociaux yi. Ñu jàppale ñu rek combat yi nga xamante ni moom moo des ci koor gi, ñu bàyyil ñu ko mu jàll. Su ko defee nag après bu loolu jàllee, ñu toog waxtaan ak yéen, ndax yi ñu ak yéen ñoo far. Saa bu ñu waxtaanee rek dañuy jiboo, ndax ñun mënuñu dem sans sécurité, ndax police, gendarmerie, ñëpp rek, képp koo xamante ni takk der nga rek, ñu ngi lay siyaare waala di la jaajëfal bu baax a baax. Souleymane ah jinne caméraman yi, sama célibataire bu ñaaw bi, tabar fakala, nee naa la maa ngi lay ñaanal suñu borom génn la ci pax bu xóot bi ñu la dugal, ndax célibataire nee naa la musiba naaru laay la. Gars yi, rendez-vous ba samedi incha Allah, jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.